رب العرش أحمد معايبي بجاه الذي فهد لي من على القدر رباني لي بخير الورى ودا وفي كل سهر زيد للمي وفي سفر.
Itam yaakaar naa ne Serigne Mourtada ak équipe bu Rafah TV dégg nañ ko bu baax a baax. Presse bi fi toog itam dégg nañ ko bu baax a baax, ndax soññe la boo xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo ko njëkk a defal boppam. Kon bu Cheikh Ahmadou Rafa yi ñëwee jaarat foofu, mel na ne dafa yeesalaat soññee bi. Dégg nañ ko te fas yéene nañ koo jëfee incha Allah. Kon na nga ñu jottalil kàddu cant Cheikh Ahmadou Rafa yi, nga xam ne ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax mu yàgg fi lool te wér, ba yi muy joxe muy ay njariñ mu gën di ko mën di joxe, ndax mbooleem waxuma la murit waaye jullit ñëpp ñu ngi ciy jariñu bu baax. Jërëjëf. Kon ñi ngi rafet lu baax teewaayu daairatu Ahmadou Mokhniyan, di daayira boo xamante ni dafa sosu ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha. Ñu am yéenay bind xasida Ahmadou Mokhniyan, bindee ko or. Or lañ ko bëgg a bindee, jébbal ko Cheikh Mouhamadul Mountakha, ngir xam ne lépp lu baax rek ci loxoy Serigne Touba la jekk. Looloo tax ñu am yéene bind xasida Ahmadou Mokhniyan, bindee ko or, jébbal ko Cheikh Mouhamadul Mountakha. Ña nga ca liggéey ba, tàmbali nañ ko, am na luñ ci jot a tàmbali. Kon ñi ngi koy yëgal ñëpp, teew nañ ci jataay bi. Serigne Cheikh Baye Niass di koo xam ne ku yàgg ànd ak Rafah TV la, ma nga jóge ba Dakar, moom itam ci Pastefam ku nekk xam na ko ni muy défendre tasawuf ak ahlu tasawuf, ak ni nga xam ne noonu la bëggee di tasaare njàngaleem sëriñ bi ci jataay yu baree baree bari. Moom teew na fi ànd ak sëriñ Malick Diong ak sëriñ Abdoulaye Ndiaye. Moom itam ñi ngi koy sant bu baax a baax ci teewaay bi. Waaye Rafah TV itam dafa am li ñuy wax ay partenaires, ndax xam ngeen ne liggéey bu mel nii mënta ñàkk ñoo xam ne ñoo lay téel say tànk ci suuf. Te li ñuy baaxoo gis mooy média yu bari, rawatina yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, ñi gën a doon seeni partenaire mooy média yi nga xam ne dañuy yëngatu ci geneen wàll, di promouvoir musique wala sport, football wala yeneen. Kon partenaires yi suñu tànnee Rafah TV ngir jàppale ko ci liggéey bi nga xam ne moom lay liggéey ci wàllu diine, ci wàllu tasaare xam-xam, ci wàllu tasaare njàngaleem Sëñ Touba, bu ñu ñëwee ba fii war nañ tudd seen taxawaay. Ka ca njëkk mooy restaurant El Dassi bi ñu tuddee El Hadji Dame Silla, te mu nekk fii ci Total bi ci Touba, ci yoonu Mbàkke bi. Moom ci partenaire u Rafah TV la bokk. Waaye itam Trois Quarts assurance, di kër goo xam ne day yëngatu ci wàllu assurance, moom itam ci partenaires yi la bokk. Africa Tuile nga xam ne day yëngatu ci wàllu ay tuile ak yu mel noonu, moom itam ci partenaire u Rafah TV la bokk. Touba Techno Plus ca marché Ocass, di yëngatu ci sérigraphie ak yu ni demee, moom itam ci partenaire u Rafah TV la bokk. Maktabatu Touba Daaru Cham, di jaay ay téere, téere Cheikhul Khadim ak téere xam-xam ak lépp lu aju ci kurus ak sijaada, moom itam ci partenaire u Rafah TV la bokk. Kër Murit Touba, muy yëngatu ci wàllu meuble, ay fauteuil, ay salon, moom itam ci partenaire u Rafah TV la bokk. Maa ndox mi ñuy wax Aynu Rahmati, moom itam te Serigne Cheikh Ahmad Badawi créé ko, moom itam ci partenaire u Rafah TV la bokk. Société bi ñuy wax Sénico, te Serigne Ablaye Dia moom itam moom ko sos ko, di kuy jàppale daare alxuraan yi, kuy jàppale ñiy yëngatu ci xam-xam. Serigne Ablaye Dia moom nga xam ne bokkoon na ci partenaires yi sax, moom itam bokk na ci société yi nga xamante ne ñooy partenaire u Rafah TV. Proxaan traiteur moom itam bokk na ci partenaire u Rafah TV. Ñii nag boo gisee ñu leen di tudd mooy dañ ne àll jërta nawe mat. Wolof beneen bi ne ko ah kay, ndax àll daa toll ni moom te amutuk mat. Kon ñoom bu fekkee yeneen sociétés yi, yeneen entreprise yi dañ fiy bàyyi télé yiy liggéey ci diine, di encourager, di promouvoir yeneen télé yi nga xam ne day liggéey ci ay caaxaan, ñoom kon jar nañoo sant ci jotaay yi. Moo tax ñu leen di sant bu baax a baax. Bis bi nag, niñ ko waxee, dañ koo dara jaale woon ay nit, ay personnalité. Ka ca jiitu mooy Serigne Bassirou Mbacke Abdoul Khadir. Ni ma ko waxee léegi, yabal na fi délégation bu mat. Serigne Salih Mbacke moom Alxaaji Mouhamadul Amin Baara Fadil, di doomam di xaritam, mook délégation bu mag moom la fi yabal. Serigne Bassirou Mbacke Khadim Awa Ba, moom itam di partenaire u Rafah TV, di jàmbaar lool, Di kuy yëngatu ci wàllu social, moom itam di xaritu waa presse bi yëpp, moom itam yabal na rakkam Serigne Maam Cheikh Mbacke Khadim Awa Ba, moo ko fi teewal ak délégation bu mag. Serigne Abdoul Ahad Mbacke Gaynde Fatma, waxoon naa ko léegi, moom itam ab liggéeyam ci dëkk bi ñëpp xam nañ ko, ñëpp ràññee nañ ab liggéeyam. Moom itam ci parrain yi la bokkoon, moom itam teew na fi. Soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café, moom itam ci parrain yi la bokkoon, ci marraine yi la bokkoon. Moom mi nga xam ne day yëngatu ci wàllu social, ci wàllu développement, fu ñuy liggéeyee Serigne Touba nga gis ko fa. Baye Fallou Kébé nga xam ne moom seen xéewal karo di jaay karo, moom itam ci parrain yi la bokkoon. Serigne Ablaye Dia Sénico, wax naa ko léegi. Serigne Seck C3S mi nga xam ne moom société boobu C3S compagnie Serigne Seck Sénégal, moom it ci parrain yi la bokk. Serigne Gana Messere Mokhtar di waxtaankatu diine yi waxtaan ci Cheikhul Khadim, moom itam ci parrain yi la bokk. Ñii ñëpp nag li tax teewuñu fi waajtaayu màggal gi toll moo tax ñu am ngant, waaye mel na ne bu ñenn ñi teewee rek teewaale lañu ci des. Serigne Mouhamadou Diop, moom itam Diop et frère, moom itam di yëngutu ci wàllu commerce, nekk opérateur économique, waaye di tabax ay daara, di dimbali sëriñ daara yi, moom itam ci parrain yi la bokkoon. Parrain yooyu yëpp nag, gannaaw ñoom ñëpp teew, ñenn ñi teew na, ñenn ñi teewut, dañ cee bëgg a tànn ñaar rek ñu wax ci seen tur. Ka ca njëkk mooy sëriñ Maam Cheikh Mbacke moom sëriñ Khadim Awa Ba, mu wax ci seen tur. Bu ko defee bu ñu noppee ñu jox sëriñ Abdoul Ahad Mbacke Gaynde Fatma mu wax waxaale turu sëriñ Bassirou Mbacke Abdoul Khadir ak mboolem ñi fi teew, tëjaaleel ñu jotaay bi, ndax waxtu wi yàgg na, waxtu wi ñu waroon tàmbali tàmbali wuñ ko, moo tax li ñu xaabaabal ci wàllu waxtu bari ak fi jamono toll ak waajtaayu màggal gi, xam nañ ne kenn amul jot. Kon dañuy jël kàddu gi rek jox ko sëriñ Maam Cheikh Mbacke moom sëriñ Khadim Awa Ba, mu yëkkati ay kàddu ci turu sëriñ Bass mi ko yabal ak turu parrain yi ci liggéeyu Rafah TV. Sëriñ Maam Cheikh, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bu sell, nuyoo cant ak ngërëm, nuyoo boo xam ne ñu ngi ciy jiital Cheikh Mouhamadou Mountakha, xalifa général des mourides, yàlla na fi yàgg te wér, teg ci sunu kilifa gi nga xam ne mooy sunu mag toog ci jataay bi di sëriñ Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma, ak mbokk yi tedd yi fi toog yépp, sëriñ Saliou Mbacké mu sëriñ Alaaj Baara mi nga xam ne moo fi teewal sëriñ Bassirou Mbacké Abdou Khadir, ak mbokk mbusoobe yi ak mbokk taalibe bi yépp. Waaye di nuyu bu baax sunu xarit, sunu soppe, ñu bokk waar wi di ci liggéey, mu sëriñ Cheikh Baye Niass, jóge ba Medina Baye ñëw ci jataay bii. Xam naa ne kàddu yi du gudd, yu gàtt lay doon. Ñëw nañ fi ñaari cër. Cër bu njëkk bi mooy ñun dañoo bokk ci Rafah TV, ndax yaakaar naa sëñ Cheikh Sylla Talib bi muy wax léegi parcours Rafah TV, tudd na ma, tudd Cheikh Baye Niass mii. Waaye ma ñëw fi tamit ci turu sama kilifa sëriñ Bassirou Mbacké Khadim Awa Ba, teewaaleel ko, ndax bokk na ci parrain yi comme ni ñu ko waxee léegi. Ma ñëw ànd ak sëñ Talla Jaxate mi nga xam ne wóor la rem soppam léppam, ñu ànd ñëw teewal fi sëñ Bassirou. Bu defee li ñuy tënk rek lu gàtt mooy Rafah TV moom, wax dëgg yàlla, lii lépp yitte moo ko may ak gëm-gëm, ndax yàlla xam na ay 2015 bi nga xam ne commencé dañoo nekk ci réseaux sociaux yi di liggéey. Ndax sëñ Mamour am di mi may tooñ léegi naan ma réseaux sociaux bi ñu commencé di liggéey booba, ñu bari xëy na xamaguñ sax dëgg-dëgg importance bi nga xam ne moom la communication am wala média am. Ci moment boobu ñun ci lañ taxaw di ci liggéey ak Cheikh Baye Niass mii. Booba WhatsApp yi gën a doog a tàmbalee xew, ñu ciy liggéey. Mourtala Rafa yi nekk ndaw suñ biir booba, mosu leen gisante sax, waaye à travers WhatsApp ci ngeen xamante ak ñu baree bare bare bare. Mu nekk jàmbaar yoo xam ne ci ni muy partagé ak ni muy defee lu baax, daanaka day image bu mu lay jox boo xam daa mel daa nekk sa kanam di daw di njëkkante ab liggéey. Loolu mu jàpp ci liggéey bu la bu baax a baax a baax, liggéey bi ñu daan def mu jàpp ci bu baax ba ay jëmmi jamono ñun ñuy njëkk waxtaan ak moom ci war naa mën a taxawal compte YouTube Ngir gën a mën a yaatal liggéey bi. Alhamdulilahi rabbil alamin, loolu lañ ci bëggoon ba li ñu ci bëggoon te Yàlla def na ko. Mu bokk ci média yi nga xam ne njëkk fee ñëw, waaye indi na benn révolution boo xam ne ci wàllu média ak communication bokk ci fexe ba diine mu nekk ca kaw, waaye fàttiwu société bi tamit ak seen dund ak seen doxalin. Kon loolu la am solo loo xam ne yaakaar naa mbokk yi wax nañ ci lu am solo. Mu defaat lu am solo mooy bis bi nga xam def na ko, muy bis bu màgg. Xalaat bi rafet na, waaye li ko gën a rafetal mooy tànn ay royukaay, tànn ay royukaay, def leen ay parrain. Ndax sëñ Bassirou Mbacké Abdou Khadir bu ko tànnoon rek doy na, bu tànnoon sëñ Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma mi toog sama ginnaaw doy na. Xam nañ seen njàmbaar ak seen taxaw ci biir dëkk bi, li leen seen maam Sëriñ Tuubaa jaral. Waaye mu toolaat sëñ Bassirou Mbacké Khadim Awa Ba mi nga xam ne moom it ñëpp gis nañ li ñuy wax journée culturelle, journée culturelle di ko defal suñ sëriñ su baax si ñi ko indi njëkk indi révolution boo xam ne dañ ko yóbbu ci CICES, ndax boobu miinuñu ko, ay tànt lañ daan def, waaye mu yóbbu ko CICES, jël télévision yëpp bu amee ñu def en direct ba nit ñi xam ne télé yi ak tànt yu rafet yi ak saal yu baax yi du caag ne way politique ñoo ko moom wala waa àdduna kese, waaye diine ñoo ci njëkk a yey, ñoo ci gën a yell. Kon liggéey yu mel noonu bu gisee ñooñ di ko def di ay kilifa, mu jël li duppaleen ko, def na lu am solo loo xam ne bu média yi wala ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu communication doon wane jëmm yu mel nii dana nekk lu am solo, waaye loolu raar na ci dëkk bi. Kon moom Mourtala Rafaay wan na aw yoon woo xam ne buñ bëggee dox ca kanam nañ jël ñi nga xam ne ay royukaay leen di leen wane, di leen sargal. Loolu rek la ci jublu, macha Allah, pour ndaw ñi roy ci. Kon donc Moussa Mourtala Rafaay, ñu ngi lay sant baax di la gërëm ci turu sëñ Bassirou Mbacké Khadim Awa Ba, waaye turu AIS. Du ma jeexal mukk nag sëñ Cheikh Baye Niass moom laay woo. Sëñ Cheikh Baye Niass kaay, ndax kii day koo xam ne yaakaar naa waa Touba yi ñëpp xam ngeen ko ci lim liggéeyal tasawuf, lim liggéeyal mag ñu baax ñi. Ba wax jafe, xam-xam xaw a nëbbu tuuti, jëmm ji di Cheikh Baye Niass moom laa àndal ci liggéey bi. Maa ko njëkk andi Touba, maa ko njëkk yóbbu Daaru Moxti, ñoo ànd fa dem jóge fa ñëw Touba. Maa ngi fàttaliku yoon wi njëkk dem Daaru Moxti, Mourtala Rafaay mii da koo dégg rek départ, moom daa yàgg bëgg lu baax, ak seen suñu Seex si la taalib mi fekk ñu Daaru Moxti ca Alwafa waxtaan yi ñu fa doon def. Kon moom bu ñëwee faw mënumaa yëkkati kàddu te duma ko jox mu tëj kàddu yi ci yenn, maanaam benn minute, ngir barkeeloo ci dëkk bu sell bi nga xam ne ñëw muy dëkku waajuram, dëkku maam, dëkku léppam. Kon si Cheikh Baye Niass, maa ngi lay bàyyi kàddu. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp, waaye di commencé nuyoo bi ci borom dëkk bi ak mbootu dëkk bi ak jëmm ji nga xamante ne moo ko teewee, muy sëñ Muntaxa Mbàkke. Yàlla na Yàlla yàggal ko fi te yokk ko wér ci zaahir ak ci baatin. Jëmm yi ko fi teewal itam, teewal fi ay teewaayam, maa ngi leen di nuyu, sëñ Abdoulaat Gaynde Fatma, sëñ Maam Cheikh Mbàkke ak yeneen kilifa yëpp. Xam naa ne matuma jël kàddu fii sax, ndax fu kilifa yi teew ñun seeni taalibe lañ. Wëllëre, comme ni ko sëñ Maam Cheikh Mbacke waxee, yàgg na diggante ñaari kër yi, waaye tamit suñu diggante ak ndaw Tuubaa yi nga xamante ne ñun Baye Niass radiyallahu anhu daf ñoo jàngaloon ne avenir u dëkk bu nekk wala réew mu nekk dafay aju ci ay ndawam. Duwul nag n'importe quel ndaw, waaye ndaw yoo xamante ne ñu am culture lañ, am ay jikko yu rafet, ba pare teg seen bët fu sori te am ay royuwaay yu baax. Royuwaay yu baax nag weesuwul ci jamono ji nga jël ku mel ni sëñ Ahmad Rafa yi def ko mu nekk sa royuwaay. Di nga amuk taalibe, di nga amuk bëgg xam-xam, di nga amuk bëgg njub. Ñaareel bi itam, mbiram média ak réseaux sociaux mu nekk li mbir moo xamante ne, comme ni ko Pape Djibril Fall waxee fii, lu doy waar la ci jamono, waaye nag lu jamono mënta ñàkk la. Loo xamante ne jamono mënu koo ñàkk nag, yow jullit bi, taalibe bi, saay bu ñëwee da ngay xool la ca gën a rafet. Allazina yasmauna alqawla wala yastamiuna alqawla fa yattabiuna ahsana. Ñi nga xamante ne bu ñu déggee wax wala ñu dégg information, dañuy xool ba ca gën a rafet ñu topp ko, xool la ca gën a jub ñu jëm koo tasaare. Te Rafah TV ci loolu lay dox, comme ni ko sëñ Maam Cheikh Mbacke waxee, yàgg nañoo góorgóorlu ci réseaux sociaux yi jamono bi wax méttee, jamono bi nga xamee ne ñu doon dugg ci réseaux sociaux yi di jéem a réeral ndaw ñi, di leen jéem a gëm looloo xamante ne bu ñu leen ca bàyyi woon ci jamono jooju, tey ndaw yu bari dévier nañ leen. Moo tax il faut ñu remercier particulièrement association AIS ci taxawaayam bu rëy bu am solo bi mu def.
Waaye tamit di ñaan Yàlla jëf ju mel nii, Yàlla na ci ndaw yëpp roy, te Yàlla bu mu nekk luy neen. Yàlla na Yàlla def ñuy nekk ay ndimbal ñeel lislaam, def lislaam mu nekk ndimbal ñeel ñu ci barke yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, barke bépp jaam bu am ngërmandeg Yàlla. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ok, jërëjëf Mbacke ci kàddu yu rafet yi nga xam ne yëkkati nga ko ci turu Serigne Bassirou Mbacke Khadim Awa Ba. Waaye jërëjëf yooyu itam sa gan gu tàdd tedd googu nga àndal muy Serigne Cheikh Baye Niass. Ni nga ko waxee, ku yàgg a défendre tasawuf ak mag ñu baax ñi, dégg ci lu ne nag, daj ci lu nekk, taxu koo découragé, taxu koo bàyyi. Tey dem nañ ba jamono jox ko dëgg, ndax yaakaar nañ ne njàngaleem tasawuf li mu mën a defar ñëpp teg nañ ci seen bët bi. Bu ñu mënee résister rek, mu tasawufin yu moo ñoo tax. Kon jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay. Di sant bu baax a baax Serigne Cheikhouna Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Mourtada moom Cheikh Mouhamadul Fadal ci taxawaayam ci Rafah TV. Moom itam ñu ngi koy sant bu baax a baax, mook fédération soppey Serigne Fallou, ñoom itam ñu ngi leen di sant ci seen taxawaay ak seen teewaay ci bis bi. Fédération soppey Rafah TV, ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax a baax, seen taxawaay rafet na. Mook soppey Cheikh Mouhamadul Rafa yi, ñoom itam ni ñuy jàppale chaîne bi gis nañ ko. Soxna yi ñu ngi leen di sant bu baax. Buñ ci santee soxna Maam Isa rek, sant nañ ñëpp. Gis nañ seen taxawaay, gis nañ jàppale gi ngeen di jàppale Rafah TV, topp gi ngeen koy topp ci mbooleem émission yi nga xam ne day am ci Rafah TV. Presse bi kenn demul ñu des, presse en ligne, rajo, télévision, yéen ñëpp gis nañ seen taxawaay ba ci photographie. Fii may wax ak yow, ñiy seetaan cérémonie bi ay milliers de personnes lañ, te ci direct bi nga xam ne ñoom ñu ngi koy def ci YouTube bi ak Facebook bi, ñu baree bare ay millions nit ñi ngi koy topp di ko seetaan. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal. Serigne Abdoul Khadir Niang mi nga xam ne moo yore kër gi, moom it ñu ngi koy sant bu baax, moom ñu koy jàppale ci jàppandal gi. Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Cheikh Gaynde moom Serigne Mbacké Madina, moom itam ñu ngi sant teewaayam di ko jaajëfal. Di jaajëfal waa Rabiu Safar, ñoom itam ci liggéey bu am solo bi ñuy def, teew nañ fi. Soxna Maguette Ndiaye bàyyi ko ba Mbàkke Bawol, moom ñi mu àndal, moom itam ñu ngi koy sant bu baax. Di jagleel ak cant nag gu bàyyi ko ci Cheikh Mourtada Fall jëm ci way juróom di Baye Cheikh Fall. Baye Cheikh, Serigne Mourtada nee na sant na bu baax a baax bi nga ko teetee, jàngal ko li mu war a jàng, teg ko ci yoonu liggéey, taxawu ko ba mu mën a réaliser lu mel nii. Kon mi ngi lay sant bu baax a baax, di la ñaanal suñu borom yàggal la fi lool. Mi ngi lay sant bu baax. Ñuy xam ne itam finaalu xel-xel li ñu ngi koy amale fii ci kër Serigne Touba gi ci Daarul Manaan àjjuma incha allah. Serigne Mourtada Kebe nga xam ne moo taalif téere bii nga xam ne mooy Géejug Njariñ, te bokkoon ci téere yi ñuy joxe, moom itam ñu ngi koy sant bu baax. Am na beneen kii bu muy def sax ginnaaw màggal boo xam ne ci la war a dédicacé leeral lu aju ci téere bi. Waaye Serigne Mor Sourang itam nga xam ne moom it moo taalif téere bi ñuy wax Muridullah, moom itam ñu ngi koy sant bu baax a baax, teew na ci jotaay bi. Soxna maam Ami Ndiaye di jàngalekat fële ca daara jee di Ndindi, franco arabe ba ca Ndindi, moo fi teewal mboolem jàngalekat yi bàyyi koo ca daara ja, moom ñi ngi koy sant bu baax a baax. Daayira soppey Sëñ Muntaxa itam ñi ngi leen di sant bu baax a baax ci seen taxawaay. Kon xam naa cant daal mënta weesu cant, cant mënta weesu cant, te guddi na. Léegi dañuy ñëw nag ci kaddu gu mujj gi, kaddu Mourtada mi nga xam ne mooy directeur Rafah TV, moom lay jox sëñ Abdou Lahad Ndiaye mu yëkkati ko ci 2 minutes rek, wala moom ci boppam sax moo war a ñëw. Sëñ Mourtada, yow ci sa bopp ñëwal yëkkati ay kaddu, bu ko defee ñu jox kaddu gi nag kaddu gu mujj gi sëriñ Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma mu yëkkati ay kaddu tëje ko ci mbooloo mi yëpp.
Saa loolu da war suñu kàddu gi noonu la koy waxee. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi fi teew, noo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm, Di jiital ci nuyoo bu baax a baax xalifa général des mourides Sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir, di ko ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di nuyu bu baax tamit, xam naa ne guddi na te waxtu wi li des bëreetul, xam naa dañuy tënk rek ndax kàddu yi moom amuñu fi sax kàddu, waaye kàddu yi day kàddu cant muy sunu xol bu sedd moom la ñuy wane, waaye du loo xam ne sax lu ñu mën la ci wax ko. Di jiital ci nuyu bu baax ku na xam ne kuy sant ak kuy gërëm say waajur nga ciy jiital. Maa ngi jiital bu baax sama waajur di Serigne Cheikh Fall ak Soxna Astou Cissé, di leen ñaanal Yàlla guddal seenu fan te yàggal fi lool te ànd ko wér. Kuy nuyu itam ak kuy sant doo fàtte sa soxna, maa ngi koy sant bu baax, mi ngi jotaay bi, soxna Maam Jaara Gay. Maa ngi santaat bu baax a baax tamit sama sëriñ, Sëriñ Cheikh Mbacke Gaye, moom Sëriñ Mañaaw Gaye, moom mi nga xam ne moom moo jàngal Alxuraanu Karim depuis 99 ba tey ci ay loxoom laa nekk. Kon moom awma fayam, waaye maa ngi koy ñaanal di ko ziyaaru bu baax a baax ci teewaay bi. Di sant tamit Sëriñ Ahmadou Rafaay Mbacke moom Cheikh Mahamadou Fadal, di koo xamante ne si saa yu waxee Rafah TV xel yëpp day dem ci moom. Di ko sant bu baax ci jàppaleem, ci taxawaayam bu rafet ak bis bi ni mu ko ñoree ba tax na am na ngànt, waaye teewul mu yabal délégation bu mag a mag ci jiital Sëriñ Moustapha Bousso ak kilifa yu baax yi mu àndal ak waa këram yëpp. Di ngeen desul yi soxnaam, ay soxnaam yëpp a ngi fi, soxna Bousso, soxna Soda, ay doom, soxna Mbenn Mbàkke, Sëriñ Xaadim Mbàkke, soxna Bousso Mbàkke, soxna Marème Mbàkke. Kon daa mel ne kon bu ma limee ñooñu yóbbaale na ñëpp, waaye des na ak soxna moom ak ñëpp ñu ngi fi. Kon su ma bëggoon na dugg ci lim bi duma gaaw a matal, waaye maa ngi leen sant bu baax a baax. Sama xol sedd na ci lool ci teewaay bi, ndax kenn rek bu ko yebaloon doy doy, waaye mu yebal mbooloo mu dul jeex. Di sant it kilifa diine yëpp, bàyyuma kenn, mbooleem kilifa diine yi nekk ci dëkk bi ak Sénégal fu ñu mën a nekk, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Di sant bu baax sama naataangoo yi ma nekkal muy presse en ligne bi, di ñu baax ñoo xam ne si bis bi dafa leen a ñor lool. Ci annonce ba ba ci bis bi, ñenn ñaa ngi fi teew, ñenn ñaa ngi def en direct, waaye nag du ma ci dugg di lim, waaye nag sant naa ñëpp. Maa ngi jiital baax nag cant gi Bichri TV mu yóbbaale ñi des ñëpp. Di sant bu baax it équipe bi ma àndal ci kër gi di Rafah TV, ndax turwee rëy nii, waaye bu ñuy wax Rafah TV ak liggéey bi yëpp, mën naa wax ne équipe bi la, muy animateurs yi, muy journalistes yi, muy cadreurs yi, di monteurs yi. Su ma duggoon ci lim bi sax dama matal, waaye ñoom ñëpp laa def ñu doon benn ci man, ñu àndandoo liggéey bi, bëgg ko lool, yéenante jàmm, boole ci ne doon équipe bu sawar. Bari na ci ñoo xamante ne sax fii liggéey bi agsi ñoo ko fi indi, du sama jëmm ji taxaw. Kon nag maa ngi leen sant cant gu rëy rëy goo xam ne am na tàmbali mi amul fu mu yem. Di ñaan Yàlla yàggal taxawaay bi ba lépp luñ naan Yàlla defal ñu ko. Di sant it baax a baax ñi nga xam ne ñoom lañ tudde woon bis bi muy parrain yi. Am naa nañ cant gi cant jaaroon na fi, waaye teewul ñu santaat leen bu baax a baax a baax a baax. Ci man ne Serigne Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma, ñoom ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax ci taxawaayam bu rafet bu mu ànd ak Rafah TV. Ku ci mel ne Cheikh Bassirou Mbacké Abdoul Khadir, di jàmbaar, di porte-parole khalife général des mourides, ñoo ngi koy cant cant gu amu fu mu tàmbalee, gu am fu mu tàmbalee amu fu mu yem. Bégg nañ ci lool ci taxawaay bi mu ànd ak Rafah TV. Di sant bu baax Serigne Bassirou Mbacké Xaarim Awa Ba, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziare ci délégation bi mu fi yebal Serigne Mame Cheikh Mbacke Xaarim Awa Ba di président RAS. Ñoom tamit gis nañ seen taxawaay bu rafet, ñoo ngi leen di ziar bu baax, di rafetlu seen taxawaay bu baax a baax a baax. Di sant it bu baax a baax waa C3S njiital Serigne Seck, ñoom it di ay jàmbaar ci kër gi, yàgg ñoo jàppale, ñu yàgg ànd ak ñun. Ñu ngi leen di sant bu baax Ñoom waa C3S ci jàppandal gi ñu jàpp na Rafah TV, yabal nañ fi délégation bu mag, ñi ngi nii toog soo ba tey ñu ngi fi. Wax dëgg Yàlla, ñi ngi leen sant di leen gërëm, di ñaan Yàlla gën a barkeel seenub liggéey. Di sant it baax soxna maam Issa Mbacke ahlu café, moom di bokk ci parrain yi, ci marraine yi bokk. Moom soo ba tey mi ngi jàppale ci xéewalee ci lépp. Ñu ngi koy nuyu di ko sant bu baax ci taxawaayam bu rafet, di ñaan Yàlla dimbali ko, kàttanal ko ba li mu yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci café gi, Yàlla may ko ko. Di sant it bu baax a baax sëriñ Mouhamadou Diop et frère, moom tamit bokk ci parrain yi, di jàmbaar ci taxawaayam bu rafet. Di sant it sëriñ Gana Messere Maxtaar, moom tamit ñu ngi koy sant bu baax a baax ci taxawaay bi mu ànd ak Rafah TV. Di sant it bu baax a baax ñi nga xamante ne si ñoo ngi jàpp ci kër gi ci façon bu ne, moo xam muy partenaires yi, lim nañ ko léegi, ñoom ñëpp ñoo ngi leen sant di leen gërëm, rawatina ay ni mi nga xam ne si moom la sëriñ Ahmadou Badawi Mbàkke jiite. Ndox yi ñu fi gis moo ko jàppee ci kër gi ak yeneen yu dul yooyu. Kon ñu ngi ñaan Yàlla barkeel seen liggéey. Xam naa lim bi moo ci duggee sax mën naa gën a sori, waaye dama koy tënk rek. Di sant it soppe yi nga xam ne mooy soppe Rafah TV yi, ndax Rafah TV am na ay nit yoo xam ne dañ koo bëgg seen xol ba tax na ñu jóg di engagé wu di ko jàppale saa su ne ci ay xalaat, ci doole, ci lépp. Xam naa bu ma duggoo ci lim bi dama day metti, waaye dinaa ci lim sëriñ Ahmadou Xumma muy yóbbaale ñëpp ci cant gi, ñëpp xam nañ ma xam ne bëgg naa ci ñoom. Di sant it baax daayira soppee sëriñ Ahmadou Rafahi Mbàkke nga xam ne man damaa bokk ci biir daayira bi. Avant lii di taxaw damaa bokkoon ci ñoom, daan ànd suba ngoon bu dégg bëccëg di liggéey ba tey jii dakkul. Kon nag maa ngi leen sant bu baax ci teewaay bi, sëriñ Babacar Dieng, sëriñ Modou Ndiaye Diop, sëriñ Khadim Ndo Rafahi ak mbooloo ñu mu àndal. Di sant it bu baax daayiratu Xuddaamul Quraan, daayira bi nga xam ne si ñoo jug di liggéeyal alquran te ma bokk ca, sëriñ Cheikh Mbacke Gueye mii toog di sunub sëriñ, ñu rafet lu baax seen teewaay, sëriñ Baye Cheikh Dia, sëriñ Jili ak sëriñ Galas ak sëriñ Mouhamadul Amin Gueye teew na fi. Di sant it baax délégation sëriñ Mouhamadul Amin Gueye Firdawsi, buñ ci tuddee sëriñ Fallou Gueye mu yóbbaale ñëpp. Maa ngi sant bu baax a baax tamit ñi nga xamante ne si ñooy soppe yi, di wëlëre yi, di xarit yi, ñuy jàppale Rafah ci côté bu ne, ci xalaat yeeg ci lépp rek, ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Di sant it sëriñ Bassirou Mbacke, moom surtout sëñ Mbacke Madina la, di ku baax lool, ku jàmbaar lool, kuy taxaw ci kër gi saa su nekk. Loolu moom ñu ngi koy sant bu baax a baax. Xam naa tamit mbokk yi dañ ma koy jégal rek, waaye waxtu bi dafa gàtt, dafa xat, bu ma duggoon ci lim bi day gàttal. Ma mujj ji rek sunu jàmbaar yi ñu àndal muy tapis rouge, di ay partenaire ci kër gi, ñu jiital sëñ Mouhamed Diouf Ndioub mi ngi ci kër gi, mi ngi fi yàgg na fi trop. Ñoom tamit ñu ngi leen sant bu baax, ñu ngi fii ci wetu yoonu Mbàkke bi, ci partenaire bi ñu am ak Rafah TV ci taxawaay bu rafet bi. Di sant it bu baax restaurant LDS yi, comme ni nga waxee léegi nii, xéewal yi am tey jii moo ko fi indi, ak yàgg gi mu yàgg jàppale Rafah TV ci mbooleem lu mu soxla ak lu mu ma doon, ci njëriñal sëñ Ablaye Kebe. Kon ñoo ngi sant di gërëm. Xam naa nag mënumaa matal, waaye nag ñëpp maa ngi leen di sant, ñi teew ak ñi am yéene teew ak ñi koy seetaan ñëpp, maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Lim bi sax bi ma bëggoon lim ëpp na lii, waaye waxtu bi moo xat, maa ngi jégalu bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ok, jërëjëf DG Cheikh Mouhamadou Rafahi.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu mbokki taaliba yépp ci turu Cheikh Mamadou Bachir moom Serigne Abdul Xaadir, waaye ci turu sama xalifa mu di Serigne Cheikh Abdou Mbakke moom Serigne Cheikh Mbakke moom Cheikh Mamadou Moustapha. Xam naa dana diis nag di wax ci kuy waxal Serigne Touba, wala ngay wax ci koo xam ne moo yor waxukaayu lu jëm ci màggal Touba. Xanaa dañuy jéem rek. Serigne Mouhamadul Bachir mi ngi leen di nuyu bu baax, te di leen sant te di leen gërëm. Mi ngi jéggalu bu baax it Ñàkk gi mu ñàkk a teew ci bërëb bi, waaye bu sëriñ Cheikh Abdou teewee rek mel na ni teew na. Nun moom jërut ñuy limaale suñu bopp. Kenn ku nekk xam na ne bis yi ñu dëkkmal, mën naa wax sax ne ak yi ci ginnaaw yépp musul am jot, waaye rawatina jamono jii. Jëmm ji toog it muy sëriñ Cheikh Abdou ak woyofam ak bëggam lu baax ak cër bu mu bi nga xam ne jox ngeen ko ko, loolu bokk na ci li tax mu dagg mu bàyyi li mu jàppoon lépp ñëw. Waaye ñëpp xam nañ ne képp koo xam te ni yor nga ab liggéey ci li jëm ci màggal Tuubaa rek, sa jot dootu bari. Jotaay bii mu fi def it, temps bii mu fi def, bàyyi na lu bari, waaye dafa xam ne lépp rek ci liggéey sëriñ bi la bokk. Daje nañ léegi ci kër sëriñ bi, sëriñ bi na ma amoon naa yéene dem ca ndaje ma, waaye gan ñi ñoo ma xaw a jett ba mënumaa dem, ma bëggoon nag nga dem teewal ma ca. Teewal ma ca nag la wax, waaye néewutoon nga waxal ma. Kon damay wax ne yéen yéen a ma wax loo. Wax nag du sama mbir, rawatina nag nga nekk ak say kilifa. Maa ngi nuyu sëriñ maam Cheikh Mbacke, moom mi nga xam ne it sama kilifa la ci jataay bi, ak mboolem ñi fi nekk ak ñi fi jaar ñëpp, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Cheikh Ahmadul Mourtada, Cheikh Ahmadul Basir nee na mi ngi lay sant bu baax ci taxawaay bi, di rafetlu it liggéey bi, di ñaan Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala liggéey bii nga xam ne sumb nga ko muy Rafah TV, Yàlla def ci barke, def ci tawfeex, def ci xéewal, ba tur wii na ko tudde mu nuru borom. Mbirum presse nag duñu ci sori, ndax nu ko gën a xam ñoo fi nekk, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a ciy liggéey. Day loo xam ne lu mën a defar la, waaye lu mën a yàq la, rawatina ci dëkk bu tedd bii ñu nekk di Touba. Dafa am ñu bari ñoo xam ne suñu nekkee ci presse dañuy xëntewoo lépp lu xew ñu njëkk ko wax, waaye du lépp la ñuy wane, du lépp it la ñuy wax. Jort naa ne nag loolu yéen a ngi ciy jàpp xel, muy mbir mu am solo. Mu ngi leen koy gën a fàttali bu baax, rawatina liggéey bi nga xam ne Cheikh Ahmadul Muntaxa dénk na ko ko mu jëm ci màggal gi, mooy li fii ñu toll nii ak yi ko weesu ak yi ñu dëgmal yépp, gis na ci seen taxawaay. Mi ngi leen ci sant bu baax te di leen ci gërëm. Ngeen ñaanal ko Yàlla yan bii nga xam ne Cheikh Ahmadul Muntaxa feddali na ko ci jëmmam ji ak mboolem ñi ma ko àndal ñëpp, sunu borom woyofal ko ko ba lépp lu ci sëriñ bi bëgg te yéene ko ci te teg ko ci loxoom, Yàlla mi dara tawut, mi néewul dara ci dara, kàttanal ko ba mu eggale ko fi ko sëriñ bi bëggee ci barkeb sëriñ bi. Kàddu yi du gudd, kàddu yi sant la rek ak ngërëm ci turu Cheikh Ahmadul Bachir moom mi nga xam ne moo yor kàddu ko yoonu murid bi. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaakaar naa kenn dootu ko lam-lame ci Sénégal suñ ne soxna Maam Awa Dem di doomi Serigne Mouhamadou Dem bu Njaareem, nga xamante ni si waajuram ñëpp a ko ràññee, li ëpp ci yoonu murit jaar nañ ca daaraam joojee ca Njaareem. Bokkoon ci soxna yi nga xam ne ñu ràññeeku lañ, rawatina ci diwaanu Poroxaan gi nga xam ne moom la fa féete di yeesal liggéey bi ki nga xam ne maamam bàyyi woon na ko fi, ndax ku ne sëñ mu wax alxuraan, ku ne alxuraan tamit sa xel dem ci daaraam ja ca Njaareem. Kon soxna Maam Awa Dem, dañ lay jox kàddu gi nga daal di nuyoo ak mbokk yi, daal di wax gis-gis bi nga xam ne moom nga gisee bis bi ak yëg-yëg bi nga am ci cër bu rëy bi nga xam ne Rafah TV cërale na ko tey.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima. Soxna si, soxna Maam Bousso, ñu ngi am mbégte bu baax tey ci teew gi ñu teew ci barabu tedd bi, ci wax dëgg Yàlla xew-xew bi fi xewoon tey te Rafah TV xewal ko, mu doon lu nga xam ne wax dëgg Yàlla am nañ ci mbégte bu rëy, ndax suñu wowul suñu sargal woon tey tamit te ñëw teew ci rek xool ko tàmbali fa mu tàmbali fi mu yem, gis nañ ne La ñu doon séntu ci ñoom daan ko gis tey jii fës na bu baax a baax, ndax li fi teew ci ay kilifa wane na ko, te ñoom ñëpp ñu ngi teew boobu ba tey, kenn de demul déplacé dem fenn ngir programme bi am solo gu mu am solo. Loolu defe naa ne ñit ñi xamoon nañ ko ci yéen, waaye tey gën naa fees. Mu doon loo nga xam ne nag ki ñu ko tuddee muy sëñ Ahmadou Rafael bu sëñ Mouhamadou Fadal, moo tax dafa mel ne tur dafa wuyu borom.
Wuyu borom.
Tur dafa wuyu borom, ndax ku xool seen doxin ak seen ni ngeen di tërale rek xam ne wax dëgg Yàlla loolu moom ku ne xam na ne ci sëñ ba rek ngeen ko jëlee. Tey tamit mu nangul leen ko ngeen doxe noonu. Adduna bi yëpp xam nañ seen taxawaay, te taxawaay bu am fulla la, bu am fayda, boo xam ne dëppoo naag njàngalem Serigne Touba, ñëpp mën nañ cee jariñu, te loolu rek mooy li am solo, ndax Serigne Touba moom ñëpp rek la fi nekkal, islam, umma islamiyya bi yëpp la fi nekkal, ñëpp mën a jariñ ci moom. Képp koo xam ne nag yaa ngi wane Serigne Touba ci façon bu nga xam ne ñëpp dinañ ci mën a jariñu, dana am solo. Te waa Touba kii Rafah TV ci yoon woowu lañ teg seen tànk. Kon ñu ngi sant sëñ Mouhamadou Mourtada mi nga xam ne moo ko jiite, ak Serigne Cheikh Talib, xam nañu ko Talib, Cheikh Sylla Talib, ak mboolem ñi nga xam ne ñoom nekk ak ñoom ci liggéey bi.
Cheikh Sylla Talib.
Am nañ mbégte bu baax a baax a baax.
Jërëjëf soxna
Am nañ mbégte bu baax a baax.
Ayca, jaajëfal nañ la. Kon xam naa soxna si dañ lay daal di yeewi rek, donte ne jotaay bi xaw naa yàgg, waaye mbirum Serigne Touba rek moo la ñor. Kon dañ lay jaajëfal bu baax ci teewaay bi.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Macha Allah, sama yaay boy.
Yàlla teg la ci yoonu jàmm.
Kaddu yi am na solo, ñoo ko déggandoo soxna Maam Awa Dem muy jëm.
Jërëjëf.
Ndax jàpp nañ ne saako bu nekk rek wala biteel bu nekk rek la mu def la saañ ba di xeeñ. Moom nag nekk jëmu joo xamante ne njàngum alxuraan ak njàngale lañ ko xamee, muy rayukaay ci jigéen ñi, ba tey ñu sargal ko tey ji leen ngir joxe ko bon exemple pour jigéen ñi mën a moom. Jàpp nañ ne loolu nekk na loo xam lu am solo la.
Sëñ Moustapha, dañuy daal di dugal soxna yi nga xamante ne Aïcha, jërëjëf sëñ soxna Maam si.
Soxna yi Rafa yi war a ñëw. Soxna yi Rafa yi.
Dañ leen daal di dugal.
Dugal leen kenn par mbay sapar sapar. Waaye yow de xam naa yow moom xam naa yow lan nga xam ci Rafah TV, doo mën a wax loo xam ne ndax yow tekki nga bis bi. Kaay taxaw ni, kaay taxaw ni. Mbay, yow kenn nga ci dëkk bi, ñaari bépp Serigne Touba bu ñëpp xam, lan mooy sa yëg Rafah TV?
Lii sama yëg-yëg ci Rafah TV, man lu baax lay wër. Man dama nettali, waaye lu baax lu ma yëg dana siiw. Rafah TV télé la boo xam ne ñëpp a ko war a suivre, ndax képp ku ko seetaan doo réer, te jamono ji dafa nëx, ñu bari réer na ndax yi leen di wan amalu leen njariñ. Kon na ne suivre Rafah TV, mu di leen wan loo xam ne seen diine rek la leen di wan ak Serigne Touba. Kon am nañ mbégte ci seen jotaay bi ngeen doon def. Yàlla na ngeen ko def 120 at yu tàmbali déwén. Loolu dong ma fi indi. Man daal lu baax fu ma ko gisee rek danaa ci dem. Lii rek ma indi, Moustapha sama waay.
Jaajëfal ñu jox kumbaloo kenn soxna, beneen soxna daal dugg si yëg-yëg bi nga xam ne am na ko ci Rafah TV ba tax mu ñëw créer fi benn émission di ko def.
Kon dama lay
Aïcha, kon yéen.
Waaye sant rek bu baax, di gërëm, am mbégte, kontaante bu baax nag tey, di siyaar Sëriñ Muntaxa Mbàkke, gudd gi fan ànd ak di ko ñaanal rek mu màggal ci jàmm mboolem taalibe yi. Maam bu sa tey li ma yëg leen la muy tey ji bi Rafah TV, tey ñu ñëw di anniversaire, macha Allah, nga xam ne tey li ñu passé lu nekk rek ñëpp apprécier, ñëpp ci kontaan. Kon loolu yëg-yëg la, kontaante la. Di gërëm bu baax nag ñi nga xam ne ñoom laa bokkal kër gi ñëpp, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm Mourtala, Moustapha, yow mi maam Bousso ma limee juum, yéen ñëpp vraiment nit ñu baax ngeen, ndax yéen a ma fa jiitu. Waaye nag macha Allah ci li nga xam ne rek jàmm jeeg lépp def ngeen ko ba mat sëkk. Kon groupe Rafah rek ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Maam Bousso di sant bu baax nag ñi nga xam ne rek ñoom laa àndal tey, sama xarit yi nga xam ne ñëw nañ, sama mbokk yi ñëpp, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Di sant nag sama tailleur Sall Bamba création, moo fi jaar rek kubal ma rek, defal ma sama grand bu simple, maa ngi ko ciy gërëm bu baax moom tam di ko sant.
Aïcha, joxal ñu soxna Awa micro bi.
Soxna
Aïcha, soxna Awa jege si.
Soxna Awa, bismillah.
Yëg-yëg bi mu am
Moom itam kenn di kenn ci Rafah TV, jàpp nañ ne moom def émission bii di jàmbaar ca waar wa. Ah, kon yàkkul ne am na yëg-yëg boo xamante ne moom la bëgg a jàllale tey jii ci Rafah ci gàttal.
Waa, asalaamaaleykum mbokk yi, nuyu naa leen bu baax, ziar leen bu baax, di amaan mbégte ak contentement bu baax a baax ci fii nga xam ne mooy Rafah TV. Suñu équipe bi daal, man daal moom kontaan naa ci, macha Allah. Di ñaan suñu borom rek yàggal ñu lool itam, te suñu ànd bi mel ne lawtanu yomb ci kàttani borom Touba. Maa ngi leen di ziar nag yéen Mame Bousso, waa sëñ Moustapha, ziar naa leen, soxna May, rawatina nag Moussa. Macha Allah, kontaan naa ci bu baax a baax.
Jërëjëf soxna May Mbacke, yaakaar naa ne moom lañu dara jaale tey jële bis bi, bokk ci ñi nga xamante ne ñoom dañu leen sargal. Soxna si, yaa ngi bisimilah, wàccal nii tuuti ndax xam naa taxawaay bi. Yaa ngi en direct ci wàccal ndax xëy na bi technique bi yooyu.
Yaa ngi en direct ci biir Rafah TV. Ñàkkul ne am na yëg-yëg boo xamante ne am nga ko ci li nga xamante ne moom mooy cër bi ñu la defal tey jii fii ci Rafah TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa Rafah TV daal, ñi ngi leen di sant, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix. Soxna Maymunatu Mbàkke mii nag day doomi daara, di nit ku baax, juddu ci daara, yaru ci daara, ba nga xamante ne Rafah TV sargal na ko, def na lu ko war, ndax delloo na njukkal koo xamante ne daara rek a ko ñor, delloo na njukkal koo xamante ne ay dongaam rek moo ko ñor, alxuraan rek a ko ñor. Bu sañoon ñëpp dañuy jàng alxuraan. Fa tabaarakallaahu, daara ju mag la yor, di dox nam war a doxee. Waaw, dafa xaw a kii nag, moo tax nañ ko ñaanal jàmm ak xéewal ak wér gu yàgg nag ak gudd fan gu yàgg.
Jaajëfal nañ la mu doon wax ci
Jaajëfal nañ leen. Xëy na genn kàddu gi dana doy, ndax xëy na lu dul doy moom lu ca waaye am doy, te gis nañ yëg-yëg bi rek mooy teewaay bi. Yàlla leen Serigne Touba doon leen taxawu, yàlla leen Yàlla jàppale te dolli leen taxawu. Kon soxna si ñu jox soxna May, jël soxna May.
Dañuy daal di dugal
Waaw, soxna May moom itam di kenn ci biir Rafah TV. Soxna May, waaw, mën ngaa dem yaay. Waaw, Yàlla leen jàmm ak Serigne Touba. Jërëjëf, jërëjëf. Ak sa yaay naa yaay sax soxna May, yaay kenn ci Rafah TV. Mame Bousso, dama lay bàyyi nga introsé ko ci biir.
Ayca, comme ginnaaw kàddu yi soxna May Fadiama yooyu, sant nañ leen bu baax, gërëm leen ci teewaay bi. Kon ñu ngi taxaw ak kenn koo xam ne ci kër gi la nekk, muy soxna May di soppeeb sëñ Ahmadou Rafaay. Soxna May, ginnaaw bi ñu la nuyoo, siyaar la, ban yëg-yëg nga am ci Rafah TV ba tax nga ñëw fa di fa liggéey?
Asalaamaaleykum soxna Mame Bousso, maa ngi lay nuyu, di nuyu suñu mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan si Rafah TV, di am mbégteeg bànneex si tey suñu bis bi nga xamante ni dañoo woote, ñëpp wuy suñu. Képp kuy soppe Rafah TV teew nga fi tey. Di sant mboolem ko fi teew rek, sant nañ la, ak képp ku xamante ne amoon nga yéene ñëw te mujjoo ñëw, ñu ngi sant bu baax.
Jaajëfal nañ la bu baax soxna May, kàddu yi gàtt na mais matale na. Ñuy sant képp koo xamante ni si teewoon nga fi ak ko amoon yéene teew fi ci bis bi nga xamante ni si Rafah TV amaloon na ko, duppee woon ko journée sargal. Ñoo ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, ku ñëw ak ku ñëwut, ñëpp sant nañ leen, gërëm nañ leen. May sant bu baax nag tailleur bi nga xam ne moom a ñawal grand boubou bu rafet bi, Moustapha Couture ca Touba marché Ocass. Sant naa ko bu baax, gërëm ko ca centre commercial Mouridula. Merci beaucoup Moustapha Couture. Jaajëfal nañ ñëpp, di leen jox dig daje ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf. Di leen wax ne journée sargal bi ren la première édition bi, waaye 100 at lañ ko bëgg a fête. Di ñaanal ñëpp jàmm, yal na Yàlla def ci réew mi jàmm, di leen ñaanal màggalu jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Mame Bousso Fall. Kon mbokk yi, ñoo seetaanandoo li nga xamante ne moom moo di programme bi du début jusqu'à fin. Ngeen dégg li nga xamante ne moom moo fi am ci ay kàddu, ngeen gisandoo ko. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant baax a baax soppe Serigne Amadou Rafa yi encore une fois, waaye santaat bu baax a baax ñi nga xamante mooy techniciens yi ci ginnaaw, ñi nekk ci kër gi di Rafah ak ñi fi nekkul, ñoom ñëpp ñi ngi leen di sant. Sant bu baax daayira bi di soppey Serigne Fondation Cheikh Mamadou Fadal ak mboolem relation yi ak mboolem ñi jàpp ci liggéey bi. Képp koo xam ne jàpp nga ci de près et de loin, ñi ngi lay sant di la gërëm. Sant ñëpp, gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu.
Mor, Mor.